Dëkk Parcelles Unité 10, ñu ko xam ko muy Pa Alioune Dramé, moo génn àdduna ci semaine bi. Ñu ñaan ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Di ko jaale unité 10 yëpp, parce que kilifa bu mag la ci Parcelles, rawatina unité 10. Di nuyu assistance bi bu baax a baax, di jéggalu. Gis naa ne yàgg ngeen fi lool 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 lool, mais xam naa da ngeen mën a moom, mais maa ngi raw fuuf. Di nuyu encore suñu mbokk journaliste yi, di nuyu suñu mbokk journaliste yi bu baax a baax, di nuyu suñu coach yi, muy coach Rock Énergie ak coach Jàmbaar, di nuyu suñu kilifa yi nekk fii ci làmb, di ci jiital ñoom Yaaram Mbaye, Xaadim Mbaye yaa ñoom Papa Sow. Di nuyu suñu rakk yi mbër yi yëpp, gis nañ accompagnement yi boobu ba léegi ñoo ngi jàpp lépp lu nekk di nekk ci. Di ñaanal li ñuy am, yal na ko Yàlla mottali te ñoom it ndey seen carrière yëpp Yàlla defal leen ci ndam. Di nuyu monsieur bu baax Bamba yi, il faut que dafa gën a sànq moo tax di jiital Bamba yi, Lato, ñoom Suga, maa ngi nuyu ñëpp daal. Maa ngi sant ñu ñëw ci question bi di wax ni bu ñu duggee ci terrain bi, waxuñu ko avant ñu dugg ci terrain bi, parce que avant ñoo yegg géej rek coono yi métti métti métti. Xam naa ni dañ mën na moon lool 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 lool, mais maa ngi raw te xam naa bu baax ñoom fi ñu teg lamb, mais fu ma raw laa ko parce que xam naa lamb ci ma toll damay wax combat bu nekk ak ni ñu koy entamé. Des fois day am ay combat supporter yii am combat, yi am combat, mais damay wax combat bi sama combat la, parce que xam naa fa ma yegg. Ba tax na li leen wax rek, ngeen continuer, ngeen yokk ñaan yi, Yàlla mi ndam, incha Allah may ndam bu set guy la fekk, incha Allah.
Ñu bëri ñi fi jaar sa ginnaaw yor titre roi des arènes, à part Yaxya Diop Yékini, pour ñu téye ko lu yàgg problème la ci ñoom. Te duñu dégg nga ni couronne bi pare woo pour joxe ko. Donc mettre en jeu la couronne royale, loolu tey lan la la jaral, yan coono nga daj ak ban état de forme nga nekk actuellement nii par rapport ak adversaire bi nga xam ne gis nga ko démb? Est-ce que tu es suffisamment prêt pour aller au front, pour aller au combat? Nga dalal xelu gars yi nga xam ne yow rek la ñu bëgg sopp la.
Non, El Hadj Malick, Yàlla dogal na suñuy supporter xam nañ ñu mel ci entraînement, parce que sport la ñu def suñu liggéey. Ni ma koy waxee chaque fois rek, bu bureaucrate yi xëyee dem seen bureau, ouvrier yi dem atelier, ñun ñoo ngi xëy nekk ci géej wala ci saal yi. Tey làmb dañu bari liggéey yu bari ndax làmb, ndax ñu def ko métier, lépp lu mu laaj ñoo ngi koy def. Ñoo ngi suñu entraînement bu baax, ànd jeeg suñuy coach ak mbëru Parcelles yëpp, ñoo ngi ñëw jàpp ci. Xam nga ay xale yu sawar booy ànd ak ñoom dafa am lu lay yokk vraiment. Ba tax na li ñuy war a nekk ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Encore une fois, xam nañu fi làmb toll te incha Allah dañoo pare pour bàyyi couronne bi, suñu pare teg ko fii Parcelles tournoi, mbëru Parcelles yi jël ko incha Allah.
Baye Balla jëlal.
Baye Balla, kan moo ci bëgg a jël?
Jërëjëf. Xam naa ne su ma paree, Yatma mi ngi fi, Lamine Lutte TV mi ngi fi, Modou Anta mi ngi fi ak Jili, ñeneen ku ci bëgg wax Waaye Modou Xarañ, dama bëgg ñu dem nag directement ci question yi, mais ku ne xam na ni bis bii bis bu mag la, du bis bu ndaw.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Modou Lo, Ama Baldé, ku ne xam ne ndox du bàyyi yoonam. Xale la boo xamante ni lu ko fa tam may da koy jëli, te ku ne xam na ni bu arbitre génnee seen diggante mu fital jaar wut si la. Est-ce que tey jii Ama Baldé bu fitalee jaar wut si la, di nga dëggal sa bopp?
Lu gars yi wax, ñun pare nañ, fàtt nañ fépp. Incha Allah lu muy indi fekk ko fi, lu muy indi fekk ko fi. Ñuy wax encore une fois rek, xam nañ fi bis bi toll te pare nañu suñuy mbokk, lépp lu ñu war a pare pare nañ ko, amul lu ñuy sóor ci moom incha Allah. Ñu ñaan bis ba rek Yàlla may ñu tal ak fekk, ñu dem jëli ndam indi ko Parcelles incha Allah.
Kan mooy ñëwaat?
Beneen question bi may posé mooy démb dañu gis ni Ama Baldé ci open press bi dañu gis dafa wàññi poids bi,
Waaw, li ma waxoon ci signature bi rek, kenn saxul bërël mbëru pare. Képp kuy jongante da ngay bëgg jongante bu pare, da nga bëgg ñu pare 100 % comme ñu ne pare, incha Allah.
C'est bon.
Bés ba ñu jongante, li ma la wax rek, ñu ngi fekk.
Mais Ama Baldé jàkkaarloo ko ni Modou Lo ne Modou Lo dugg si. Su xamoon ni Modou Lo nii la demee du ci dépassé 1000 francs. Loolu bi ko Ama Baldé waxee, yow lan nga yëg en tant que champion?
Loolu waxu mbër la. Am na wax yi nga xam ne moom kenn du ko jox considération quoi, te waxu mbër la quoi, moo tax am na yi nga xam ne jarul tontu. Bismillah.
Kan moo bëgg a poser question?
Mais nag ñëpp duñ mën a tamit poser question ah.
Déedéet, non, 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 xoolal.
Da ngay xool rek quelques personnes.
Dina daan. On est déjà
Ah.
Cinq baax na. Dégg nga. Voilà.
Ah, fi may ñëw rek mooy da nga dugg Pikine. Bëre ki nga xamante ne mooy magu Ama, muy Eumeu Sène. Nga daan ka ñaari yoon. Démb Eumeu ñëw na si open press Ama, wax ak moom ni ko fils fayul ma. Loolu lan nga siy tontu?
Waaw, d'abord li may tontu, sama combat ak Eumeu, sama ginnaaw laa ko bàyyi. Di la wax nag yóbbante galgal ubul làmb. Fayul ma yegg si wul biir géew ba de. Yóbbante galgal ubul làmb, loolay tontu bi.
Mu des deux, deux, deux moo des, dégg nga, ah, deux.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Parcelles bi.
Cinq on
Lambalogue moo leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen masaw, di leen ñaanal yéen ñëpp, di sàkku ñaan si yéen. Kii am na question yu ma koy posé, dafa am lu ma koy ñaan parce que man fan si laa fi nekkal. Ay supporters Parcelles ñoo ma yónni. Modou, xoolal Pikine ak Thiaroye, bul fàtte ne bañ sosoo ba léegi mbër yëngalagu fi Modou Lo. Beneen bi si des, ñoom nee nañ loo mën a taxaw si say tànk da nga taxaw si say tànk, parce que premier roi des arènes, premier roi des arènes dem nit defagu ko fi, na la ko jaral loolu leen di toll. Wasalaam, maa ngi jégalu ñëpp.
Bu bëre nag da ngay fàtte yeneen yi ah.
Loolu la, non, indi mu tontu.
Da ngay fàtte de.
Indi mu tontu, indi mu tontu ba pare.
Jërëjëf Khadim.
Da waroon wax jox Malick rek mu jottali quoi.
Découverte la. Modou, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Parcelles, di ziar
D'accord, tu réponds les deux, après mu des benn benn.
Am question boo xam ne nii posé nañ ko léegi. Modou, nga tontu ni que yóbbunte galgal ubul lamb. Sëgëm Eumeu Sène moom moo déy Ama Baldé ne ko fils fayul ma. Yow, je pense que Papa Sow war na la wax frère fayul ma. Et Ama Baldé Parcelles la mujj jógee daan fi ki nga xam ne ni moom mooy Papa Sow. Ñun ñaar ngeen bëri li nga xam ne ni moom mooy mbapat, nga daan ko. Lamb ji ban enjeu la am ci Modou Lo? Ndaxte gis nañ ne que revanche yi bari na lool.
Waaw, lambaloog di la wax sa yóbbante yegsi na. Di la wax ñun du ñu foowee lamb. Lu yàq métier lu nekk métier la, te dañuy def lamb métier. Ba tax na man li may wax, am combat taxul may entraînement.
Un seul, ah.
Entraînement dama ko def métier, matin, midi, soir dama ciy nekk. Ba tax na incha Allah lépp lu ñu yaakaar moo ñuy may ndam, ñun ñoo ci te di am yaakaar bu baax Yàlla muy may ndam, incha Allah dinañu may ndam. Sa yóbbante yegg na ah.
Waaw.
Benn question bi dama.
Beneen question bi nee na l'enjeu du combat ci Papa Sow nga war a musul dugg Parcelle, kii dugg na Parcelle daan Papa Sow, kii dugg nga dugg fële daan Eumeu Sène.
Loolu dara.
Du dara.
Man loolu dara ci làmb, incha Allah. Daa may yaakaar ni incha Allah bu baax a baax ak li ñu liggéey, incha Allah la cinq lamb day ñëw, ñun Parcelles yëpp ñu fekk ko bu soobee Yàlla, amuñ ci xel ñaar, incha Allah taala. Après finish.
Après dégg ñëw.
Modou, 4 ans nga téye ko couronne bi, 4 ans compétiro, diggante bi blessure am na fi, liggéeyaat naka nga liggéeyee pour revenir au top Wax nga ni combat bu nekk ak ni nga koy préparé. Qu'est-ce qui est spécial? Maanaam combat bi lan moo ci spécial ba nga ni sa combat la yow ci sa bopp, na ko gars yi bàyyeeg yow?
Waaw, mais Malick, combat bi toll foofu rek moo tax ma ne combat bi sama combat bopp la. Xam nga, te mooy li may wax rek, te damay sant Yàlla li may wax ci ouverture bi. Boo amee ay rakk yu sawar boobu ba léegi, gis na ñaari combat bu am Parcelle, te boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñoom di leen accompagner. Ba tax na wàcc ñu liggéey bi, mais ñu ngi doon compétir chaque fois, parce que ñoo ngi accompagner suñuy rakk, ànd ak ñoom di leen encadré, nekk ci entraînement yi, ba tax na ñoo ngi ci biir làmb ji.
Lamine, Lutte TV.
Beneen bi ci des, Modou, lamb ji bëri na ay crainte, parce que ñu bëri ñu ngi xalaat ni ba ci bésu lamb ji sax am na ñuy wax ne lamb ji mën na yàqu, lamb ji mën na am violence. Lu nekk ñu ngi koy wax. Les forces de défense et de sécurité ñu ngi sur le qui-vive. Dem rek mi ngi amoon réunion de sécurité. Alors li ma ko waxee woon keroog, vous êtes un leader, vous êtes nit bu nga xam ne kenn mësula xam ci violence ak lu ni mel. Ban appel ngay lancé pour que lépp am ci jàmm, am ci salaam, yow ak ki nga xam ne yaay sa adversaire, ngeen jàkkaarloo bëre, bu ñu tëjee barrière yi, lu waay mënal sa morom nga def ko? L'appel de Modou Lo en tant que leader.
Waaw, li ñuy wax chaque fois rek, d'abord ñun Parcelle ñëpp dañu xam ci civilisation, dañuy accompagner suñu mbër, dem supporter ko, loo xam ne ànd ak moom ñibbi. Dañuy ñaax waa Pikine, di ñaax les amateurs yëpp, di leen wax sport lu war a boole la, mais pas mu tàggale. Boo ànd ak sa mbër yóbbu ko, li ñu koy jàppale mooy nga ñëw ci tekk ak tey, accompagner ko, lu am nga ànd ak moom ñibbi. Ba tax na ñu ngi woo waa Pikine bu baax a baax a baax. Fii Sénégal la, lu nekk am na fi, lamb ju nekk am na fi, ci jàmm lay mujjee. Kon nañ ko commencé ci jàmm, ñëw solu ba rafet, jour lamb yi ñu ñëw supporter suñu mbër. Yàlla may dem li di Parcelles dox ndànk ñëw, waa Pikine dox ndànk dem, incha Allah. Di wax ñëpp daal, sport ak violence àndul, non violence à la jeunesse. Ñu dem ci lamb ji ci fair play, incha Allah Yàlla may ñu ndam ñu waat. Way gars yi, comme guddi na, ñu def dernière question, ñu ne ci leneen, incha Allah, parce que li fa nekk yëpp kenn mënu ko wax.
Après nga may ko, may ko.
D'accord. Alors avant dernière question, balaa ñuy jox kenn fële, xaaral ma ñëwaat rek ci Modou. Léegi rek mi ngi introduire doyen Aziz, mi ngi koy wax ni ci terrain bi nga bëree woon ak sa adversaire ci wàllu mbapat, nga daan ko. Modou Lo bi daanoon Ama ci mbapat ak Modou Lo bi war a daje.